Leuz, bu ñu mënoon jàppale ci programme bi dina baax.
Waaw, am na solo.
Bu ñu mënoon jàppale ci combat bi ci géew bi dina baax. Jibi, bu fekkee yaa ngi may dégg, aw ma programme bi. Caatu Mari la ak Caatu Jolof.
Waroon am benn siège quoi pour ñu
Aca diggante Caatu Mari ak Caatu Jolof, ndeysaan mbokk yi, arbitre ba sifflé na génn si diggante ñaari xale yi Ousa.
Ñoo ngi lewtoo ah.
Premier combat de la soirée.
Mooy premier combat bi. Ah, ñoo ngi xeex de.
Jokkaas na ko.
Attention.
Hee ndeysaan,
Bëre bi neex na de.
ñaari xale yi ngi si géew bi,
Mais dañ mel duñu xeex kat ah.
dañuy xeex ñoom ñaar.
Waaw. Door na ko ay perkil de.
Waaw, uppercut droit.
Door na ko ay perkil de.
Jël na ko mu bañ, génn ñu saako yi.
Waa ji daw na jéggi saako yi.
Mais fu mu commencé neex na de Ousa.
Waaw, bëre wax naa la, bëre bi moom, bëre moom xeex rek mu ko ubbi.
Fu mu commencé neex na de.
Waaw, bëre xeex rek ko ubbi.
Waaw.
Mais Mansour, ñaari xale yi fu ñu commencé nii, grand combat bi nii la nar a mel.
Waaw. Waaw, mais combat xale la, il faut ne seen bopp.
Waaw.
Parce que bés bee nu toll tey ci nga mën a jaay sa bopp, dëggal sa bopp, taxaw xeex.
Ndeysaan.
Waaye dama gis rek Ouza waa ji xeexe benn loxo door ay uppercut chargé ko ba pare jéggi saako yi génn. Lu waral loolu?
Man loolu ma jaaxal quoi, xam naa dafa jël coup nag.
Daa jël coup.
Dafa jël coup, waaw.
Caatu Mari la daa jël coup.
Te xam naa lii mën na am ñu dagg ko si ah.
Waaw. Dañ ko si dégg.
Oui.
Dañ koy dagg kay.
Waaw, ragal naa ko de.
Caatu Mari la ndeysaan dem na ardo. Mais xale bi muy jàkkaarloo, xale bi dafa mën a bëre.
Xale bi daa weex sax.
Bërikat la.
Caatu Jolof daa mën a bëre, gone jàmm gën la.
Vrai champion la.
Jàmm gën la dëkk. Ñoom Liss Ndiago ko indi tey ndeysaan.
Dafa jël coup quoi.
Daa jël coup.
Mais
Moom laa doon wax sànq, coup perdu à tout moment mën nga ko jël ci combat.
Yee, coup perdu kay ku ko jël mu yàq sa lamb.
xeex la.
Boo xoolee diggante Zoss ak Gouye Gui loolu la woon seen dernier combat bi.
Li ngay dégg ñu naan la encaissé jàpp ko pare, loolu wóorul.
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 Am na coup yoo xam day yàq sa lamb.
Déedéet, baaxul.
Dégg naa Père Mbaye Guèye bi mu ciy toll am na sëriñ bu ko doon ñaanal ne ko.
Xoola action bi ralenti.
Waaw, mu ngi noonu.
Caatu Jolof daf ko dóor. Daw jël ko.
Song bee baaxul quoi.
Waaw.
Mu daal di bañ.
Dafa génn.
Mu ërtalaat ko. Caatu Mari ni tekk di ko déglu. Mu dóoraat. Caatu Mari esquivé. Hey Leuz. Fii ñu xeex ñoom ñaar dóorante.
Dafa jël ay coup.
Fii la luy xew-xewee.
Ah, dafa jël ay coup quoi.
Waaw.
Daa jël coup.
Dafa jël ko, waaw.
Da ko chargé ay coup quoi.
Moment bi muy sigi daa encaissé.
Waaw, dafa encaissé ay coup.
Jël ko hasard.
Ndeysaan.
Moo tax bul nangu mukk ñu naan la encaissé soog koo jàpp.
Wóorul.
Soo ko wóorul de, soo ko telee, su la telee dootoo tala bëri.
Donc
Maa la wax loolu.
Coup day yàq lamb.
mën naa yàq sa làmb sax.
Day yàq sa lamb.
Mën na yàq sa lamb.
Waaw.
Waaw.
Mais bis bi wane na boppam Ousa.
Waaw.
Ah, lii mu wane de wan na ni combat bi xeex la ubbee de.
Bés bu important la.
Ousa, bis bi wane na boppam.
Waaw Serigne.
Boo xoolee moment bi stade bi mi ngi commencé taaru ndeysaan.
Kooku sama doyen la, buur géwél.
Ndeysaan ñoo ngi may xamal ni Zoss mi ngi waaj a dugg si stade bi. Borom sos sosaat Ousa.
Arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na génn seen diggante.
Ñoo ngi leetoo ñoom ñaar.
Mu ngi noonu.
Caatu Mari
Jàpp na ko ba ngoobu ko.
jàpp na ko. Caatu Jolof bañ na, tegal na ko siège mu bañ.
Ngoobu na ko de. Laa ilaaha illallaah.
Ñoom ñaar ñu ngi bëre.
Mbër bi métti na.
Mu ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi naxante ñoom ñaar ndeysaan.
Mu ngi koy door ay coup suuf ah.
Waaw, perkil yi.
Caatu Mari, Caatu Jolof, ñaari caat yi la Ousa ndeysaan.
Waaw. Ah, ñoom ñaar yëpp ay jàmbar lañ.
Ñoom ñaar ñëpp ay caat nañu. Ñoo ngi rokkasante si suuf. Waaye Ousa, ñuy nuyu diaspora bi.
Jàpp rek taxaw, waaw.
Nuyu monde entier yëpp vraiment.
Ndeysaan ñu ngi ñuy suivre en ce moment.
Oui, nuyu Sénégal yëpp vraiment.
Moment bi ñu toll nii.
Jàppante ne ñoom ñaar.
Fii la lamb ju xoyom xoyomee de Ousa.
Waaw, Jàmbaar TV.
Jàmbaar News.
News, waaw, Jàmbaar News.
Ñoo lay woon lépp ndeysaan en temps réel.
Kay macha allah.
Ñoo andi seeg le grand Leuz, le grand technicien.
Image yi leer na, set na, macha allah.
Waaw, moom kay macha allah.
Image yu leer la lay jox.
Vraiment macha allah.
Ralenti moom macha allah. Ñaari xale yi jàppoon nañ si booru saako yi Ousa.
Jàppante ñaar, dafa jàpp ngem li téye loxo bi.
Waaw, ndey ngeen taxaw.
Ndengeñ taxaw. Mais nag mbër day def action wa ah, mu ngi koy dàq caxawal mu bañ.
Cabaxal na mu bañ. Cabaxal na mu bañ.
Ah, seen bëre bi métti na.
Ñoom ñaar.
Ma ne ko seen bëre bi métti na.
Metti na.
Métti na, day métti.
Teg teggi la.
Lambu xale la daa war métti.
War a métti de, war a métti.
Ndeysaan.
Ku rek moo jeexal combat bi. Xeex rek moo koy jeexal.
Lambu xale la daa war métti Ousa.
Waaw, ma ne ko xeex rek moo jeexal combat bi.
Xeex rek moo koy jeexal, génn na.
Ah, jéggi na saako yi.
Caatu Jolof génn na.
Jéggi wat na.
Caatu Jolof génn na.
Mais Ouza.
Daa mel ne demaat ardo de.
Waaw.
Day demaat ardo bu tàngee.
Waaw, dafa jël coup.
Blessure bi mooy yeewu waat.
Non, bu tàngee blessure bi day yeewu waat.
Te deret bi, waaw, xam nga su tàngee deret bi deret ko mën a téye ah.
Day yeewu waat, waaw. Parce que
Dëgg la.
Vraiment.
Ndeysaan.
mais Ouza, mbër di dem ardo nii lan lay def ci moom?
Ah. Waa fekkee borom jom nga de, soo xoolee Eumeu Sène bii bëre Gris Bordeaux bi mu demee ardo, demoon ardo bi mu ñëwee dafa yëkkati gars yi.
Parce que yow miin nga loolu.
Ada Fass.
Parce que loolu war na leen di jom joo xamante ne vraiment soo ñëwee da nga war nga nekk un gaynde blessé.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag am na ñoo xam ne seen dem ardo moom sooy seet day yàq seen lamb.
Aha.
Parce que dañuy hésité après.
Ardo nag baaxul ci lamb.
Baaxul.
Day xaw a wàññi quoi.
Da lay déstabiliser.
Da lay wàññi waaw.
Dëgg la.
Waaw, mais am na jàmbar yoo xam suñ ko jëlee moom day mel nañ leen gën a xabtal.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment.
Waaye kenn du la PDG.
Mansour kenn du moom.
Alaaji Mansour.
Ku baax, ku am yar, ku am teggin.
Démb laa doogoon nangu yaru Mansour.
Yee, kenn du moom, kenn du moom.
Bi ñu demee dalal jàmm, coow lu luy bëre yëpp, moom mi nga ànd ak dal.
Ndeysaan.
Di calmer gars yi. Naan leen lu mën a am.
Ndeysaan.
Nañu sant Yàlla te xam ne Yàlla la.
Ndeysaan.
Yàlla noppi na démb, tey soog a ñëw Ousa.
Ku baax la, ku xam àdduna la. Am yar, am teggin, mën a def social. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw laful ko cat.
Ndeysaan.
Bis bu mu dugg moom ndam rek la ci am.
Ndeysaan.
Papaam nag loo ko doon père ba ak yaayam mère Dramé.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Macha Allah.
Moo tax ñaan waajur moo am solo.
Ñaanu waajur day sonal doom.
Mooy lépp. Waaw, foo mën dem rek leen sàkku ñaar waajur. Waaw, da ci am solo.
Bu ragal dara boo ko amee.
Day sonal doom.
Waaw.
Dëgg la.
Ada Fass a ngi noonu.
Ada Fass mooy ni wañ nga takk takk sengoor yi.
Lamine wa loos
En tout cas fonk na bis bi.
Ba pare di njàpp.
woon ñu Ada Fass.
Ah, moo ngi ci lamb ji de.
Waaw.
Ndeysaan.
Ma ne ko Ada ngi ci lamb ji de.
Ada Fass a ngi noonu. Ada Fass a ngi noonu.
Arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na génn seen diggante ndeysaan.
Arbitre sifflé waat na. Ñoo ngi lewtoo.
Diggante Caatu Mari ak ki nga xamante ni mooy Caatu Jolof.
Waaw, déplacement latéral.
Mbokk yi, Caatu Jolof moo ngemboo ngemb lu luusu noonu, Caatu Mari moo ñu won kanam noonu ndeysaan.
Bëre bi nag xaw na jël temps tuuti ah.
Bëre xale la fa léegi mu jël temps.
Te ba pare tamit nañu xam ne 10 minutes la ah.
10 minutes, waaw.
10 minutes ak 5 minutes.
Yàgg nga bëre 5 minutes mi-temps.
Mi-temps bëre waat daal di waat bëre waat yeneen 5 minutes.
Waaw, day gaaw ah.
Kon nañu bëre te ay xale bu ñu leen boole.
Waaw, dañu war a bëre.
Ñi war a ngar mi.
Parce que mbër saa yoo jàppee action sur action nga war a def.
Maa la wax loolu, jël na ko.
Jël na tànk bi de, jël na tànk bi de.
Caatu Jolof jël na ko, teqal na ko, daan na
Waaw,
Paquet na ko mu jaaxat.
ko, daan na ko.
mu ngi noonu, leer na.
Paquet na ko mu jaaxat.
Caatu Jolof daan na ko.
Daanaka jël bu rëy sax.
Daan na ko jële bu rëy.
Bëre na bëre bi, daan na daan bi.
Macha Allah. Daan na daan bi waaw, ndeysaan.
Xale jàmm gën ba daan na ko.
Oui, da ko nax parce que dafa jël benn
Mais Ousa daf ko nax de.
Da ko nax.
tànk bi.
Déplace, waaw, nelawal ko ba mu nelaw.
Neloo ko ba mu neloo mu paquet ko daaw ak moom.
Waaw.
Pour mu
Mais xoolal jël
Daw na.
résister ko day jafe.
mais xoolal jël bi si biir jël bi fa la defaale beneen action, action
Coppet.
Waaw, parce que waa ji Caatu Jolof.
continue. Dëgg la.
Kan moo si Caatu Jolof ki sol kii bi?
Mooy borom ngembul moo daan.
Waaw.
Moo daan keneen bébé Modou Lo.
Dëgg la.
Dafa yàggoon waaj da ko jël pour tëj ko.
Dëgg la. Mu jël ko roof ko cabaxal mu bañ.
Waaw. Bàyyi.
Mu bañ mu dàq ko plaqué paquet ko ànd ak moom.
Mu ànd ak moom.
Daan ko jël bu rëy.
Daan ko jël bu rëy.
Daan ko jële bu rëy.
Waaw.
Da ko bett quoi.
Aca ndeysaan mi ngi noonu.
Wël bi gàng.
Jële bi moom macha Allah.
Non, rëy na.
Ndeysaan. Lamba ji mi ngi noonu ndeysaan, premier combat de la soirée. Mbokk yi, di leen fàttali ki nga xamante.